Xam ngeen ne saa su ne nii lay demee rek, ñu indi leen li gën a fees ci suñuy xibaar, waaye tamit waxtaane waxtaani jamono, ndax xam ngeen ne jamono ji moom, macha Allah, yëf yi métti na comme ni nga koy waxee saa su ne. Su ko defee nañ ko waxtaanee te tamit indi leen li nga xamante ne mooy lu am solo si suñuy xibaar. Kon ni ma ko waxee léegi léegi, incha Allah lay doon. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax fu ngeen mënta nekk ci biir réew mi ba ci biti réew, ñu ngi leen di bàyyi xel tey di leen masawu coono beneen yoon. Su ko defee noonu lay def rek, bàyyi suma naataango yi ñu nuyoo. Di Soxna Mariam Yaay Mohamed te dellu si na, ñu dalalaat ko, waaye laata loolu rek ñu bàyyi Moon Ñan tamit mu nuyoo ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan jamono ji. Moon Ñan, naka suba si?
Suba si mu ngi fi rek, Amadou, jërëjëf, ñu ngi laa nuyu bu baax a baax, di sant Yàlla moom ñu may ñuy teewaat fi, di gërëm tam ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Eye Africa TV, comme noo ko waxee rek, ci réew mi ak ci bitim réew yëpp, fu ñu munta nekk ñu ngi leen di nuyu. Di nuyu itam Yaay Mohamed, comme noo ko waxee rek, di ziare Ajaratu Julde Njaay Soirée.
Xam naa ne moom yegg.
Waaw, ñu ngi ko nuyu bu baax. Weeru koor bi daf ko jàpp nag. Soo amaan mbégte teew fii di wax ñuy seetaan rek ñuy taaxeerlu, incha Allah si kanam tuuti xibaar yi wér te wóor na leen ñëwal jógee ko fii si Eye Africa.
Waaw, incha Allah. Yaay Mohamed, ñu nuyu la, bàyyi nga nuyoo ñi nga xamante ñoom ñooy seetaan. Xam nga ne bu teewee rek mooy Julde Njaay Soirée teew na. Léegi-léegi Julde tamit teew, mu ni mu teewal ñëpp. Waaw, ñu bàyyi la nga nuyoo.
Amadou, fay naa la, di nuyu askan bi ku nekk sa tur ak sa santa, di leen wax welcome back to another edition of Good Morning Africa. It's Thursday, almost second to last day of the week. Di leen ñaanal jàmm, ni ñeendoo jàmm.
Jërëjëf, ñaan bi am na solo, ñu yendoog jàmm, ndax nag si la lépp xëj. Jàmm moom dañ ko kon ne di ñaan, surtout ci jamono buñ toll. Am ngeen ne mbas mi ci àdduna si, surtout ci réew mi, mu ngay yokku bés bu ne ci niñ koy waxee. Su ko defee loolu, foog rek ñuy kon ne di ñaan, ndax ñu ngi ci sawru Ramadan, mooy weer bu am solo, weer bu màgg. Buñ ci ñaanee rek, yërmande Yàlla dana wàcc ci ñëpp, jàmm dellu ci comme niñ ko buggee, ndax jamono ji moom métti na lool, waaye sant Yàlla. Su ko defee tey, incha Allah, léegi-léegi ñu ñëw ak yéen si xibaar yi. Njiital GMC moom Mai Ahmad Fatty démba dafa tase woon ak taskati xibaar yi, am li mu wax ci li nga xamante ne mooy ci tolluwaay réew mi, surtout ci yëfi coronavirus bi. Moom ci boppam nekkoon na ci quarantine, beroon na boppam gannaaw bu jógee tukki foofu ci Sénégal. Waaye tamit nañ ci ñëw, nañ tamit wax ci affaire National Assembly bi, ndax li nga xamante ne mooy public state of emergency bi nga xamante ne jamono ji mu ngi ci réew mi, daanaka mu ngi waaj a jeex. Ñoom nag war nañ ci am li nga xamante ne mooy taxawaay ci loolu. Nañ ci ñëw waxtaan ci ak ñeneen, incha Allah, léegi-léegi ci ñu ñëwaat ci loolu. Dañ ci toftal yeneen xibaar, incha Allah, ñu super review ak Soxna Mariam. Loolu tamit ngeen xaar ko ak ñun tey ci suba si le. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, dalalaat leen beneen yoon. Su ko defee ñu ànd ak yéen dugga ci programme bi. Well, viewers, once again, welcome to the program, wherever you might be watching. It's, of course, Thursday, the 14th of May, 2020. It's another edition of Good Morning Africa right here on Africa TV. So we kickstart this morning with matters of GMC as a political party, because after completion of his quarantine period, leader of the opposition Gambia Moral Congress has warned of the risk of rebellion from people held in intolerable conditions. Mai Ahmad Fatty linked the situation in Gambia's isolation centers for the COVID-19 to classified prisons, despite the allocation of millions of dollars for quarantine purposes. His statement is coming a week after the Ministry of Health presented a good pictures of these isolation centers in response to the criticism on the prevailing conditions. Let's have more details of that in this report.
Leader of the Gambia Moral Congress exposed the condition of quarantine centers in the Gambia, saying it is synonymous to what obtains in prison cells. Mai Ahmad Fatty made these revelations based on experience during a press conference at the party's headquarters along the Kairaba Avenue on Wednesday. He described the quarantine centers as enhanced prison with one meal served per day. While under quarantine, Mr. Fatty said he could not find a single face mask, let alone other basic needs such as access to change clothes throughout the period.
Not even a face mask. And I'm saying this. That is my experience. And my experience with others. How do we expect people to be isolated under quarantine? And they're not even provided with face mask. That is the basic. That is the basic. You expect that to happen. I'm not sure whether the authorities are aware, but that is my experience. That is my experience. Fortunately, I had a supply of my own before coming, so I had enough supply to last me for the period.
But how many people would have that under quarantine, particularly those who are picked up from their homes and communities in the streets and taken to quarantine, who are ill-prepared for it? You want to place people on quarantine and they are exposed. This is a reality. I have witnessed it.
The situation, he said, is worse with those who were taken to quarantine centers unprepared. He witnessed instances where some youth threatened to rebel against the condition at the isolation center, on point that the government has better means to put in place better plans.
Something has to be done. So if we don't look at the quarantine system, it is going to collapse because people will just rebel and get out of the system. And it almost happened. I witnessed a situation where a number of young people were going to round up themselves and say, "Look, we are getting out of here. We are getting out of here because it is not acceptable." So I can understand a member of parliament before who complained that the mother was not being properly cared for. Because I have seen young people who are saying, "We are getting out of here. I am here, this is my 9 days, the same clothes, in and out." It's not acceptable. So we want quarantine people, we have to provide facilities for them. And there's enough money to take care of that. I don't see any reason why it should not.
The Minister of Finance and Economic Affairs said in April that the 160 million dalasis disbursed for the cost of COVID-19 and the 100 million dalasis was spent on the accommodation and food for the people on quarantine. In a similar vein, the finance minister released a list of itemized expenditure from the 500 million dalasis COVID-19 emergency fund, which featured the spending of over 14.3 on hotels accommodation as of 1st May. Last week, Thursday, the Ministry of Health provided a venue to respond to public criticism on the qualities of facilities on the quarantine centers within the Greater Banjul area. The Director of Health Promotion and Education, who coordinated a media visit to various hotels rented for the COVID-19 isolation, took the moment as opportunity to present what the ministry has for that purpose.
You are here to see what we have, to talk to Dr. Manjang and his team, what facilities they are providing, be it from how do they get people from the provinces and other parts of the country to here, how do they manage them, and also you also have a right to ask any questions you want to ask, because these questions you are asking, the responses will also help us to clear certain doubts that people are also trying to portray on social media with regards to our facilities. So you are most welcome to this wonderful place called Badala Park, and where we have our people who we are having on quarantine at this place. There is no need for panic or fear to enter this place.
A day before, the Ministry of Finance and Economic Affairs presented before the National Assembly the ongoing expense on the case of the coronavirus, which shows about 10.3 million out of over 32.3 million dalasis given to the Health Ministry. Clarification on the quality of facilities at the disposal of the people in the quarantine centers by the Ministry of Health followed a wave of public demand for the government to show where exactly the money budgeted for the campaign to grab and control the spread of the COVID-19 in the country. Reporting for EyeAfrica News, I am Isatou Tamba.
Jërëjëf Aïchatou ci report boobu, am na solo. Comme ni nga ko waxee woon rek, moom Mai Fatty démb la doon dajaloo wala boog daje ak li nga xamante ne mooy taskati xibaar yi pour wax ak ñoom ci li nga xamante ne mooy ci corona, li nga xamante ne mooy quarantine ak corona, ak coronavirus bi ak yu mel noonu. Ci li mu wax, dafa mel ni dëkkin gi moom nekk moom dafa tukki woon, ñëpp si mu dem quarantine boppam, mu génn si na ñëw wax li nga xamante ne mooy condition si. Nee na foofu daal dafa mel ni daal comme kaso, ci niñ ko mën a waxee ci waxam. Dafa mel ni daal nekkin bi doy na waar, te lii dafa ñëw daanaka benn week gannaaw bi nga xamante ne Ministry of Health yóbboon nañ taskat xibaar yi ci béréb bi yooyu, wan leen condition si comme ni ngeen ko gisee si images yi yoon, di la wax ne lépp ça va. Waaye dafa mel ni nag moom mi ko dunda ñëw na, nee na bu weddi na loolu da wala teggi na ko, wax Gambien si leneen. Noo gisee waxam yi ak nu mu ko indee?
Well, anyway, lu doy waar la su fekkee lu mu wax noonu la demee. Den moom nag, xam nga, moom moo dem ba nekkoon fa, so lu si bëri su ko waxee, yaakaar naa war na see am lu ko leer, because dund na ko. Dafa wute ñi nga xam ne dund ko, waaye ba léegi itam Ministry of Health ba léegi ñoom itam am nañ beneen opportunity pour leeral lu mu wax.
Gën a leeral.
Dëggal ko wala weddi ko, mooy ne neen gën a demaat, gën a ubbi bunt yi, because demoon neen fa ak taskati xibaar yi. Waaye taskati xibaar yi ci bunt bi rek leen gis ñi ngay wax ak ñoom.
Gisuñ si ñoom kenn ku si génn woon may fa bu ko amoon na press conference. Ñàkkut ne am na ñu àndoon Minister of Health dem fa woon ko ne li nga wax amul, because ñun dem nañ fa te gis nañ dëkkin bi naka la demee. But moom si boppam nekkul lu mu dégg, daf ko dund. So loolu su ko waxee xel mun na ko nangu, waaye itam nag pour ministre yi ñoom ñu dëggal wala ñu wax ne amul weddi, foog ñu delluwaat fa won nit ñi ban façon ñu dundi la fa nit ñi di dund.
Am na ñuy wax xëy na sax ministre bi dafa waroon a fexe ñu fa nekk ñu leen ko ñoom wax ak Waaw, ñu wax ne ñun fii, waaye loolu la ñoo, loolu lii la ñoo dunda.
ñu waxal seen bopp, yes.
Gis nga loolu def doon gën a leeral situation bi. Waaye tamit xëy na gën a bañ a expose tamit ñu fa nekk, xëy na tamit loolu la ñoo sooraale.
Waaw, xam naa ne tam Mai Fatty nekkul di only person koo xam ne nekkoon na quarantine génn. Am na ñeneen ñu fa nekkoon. Soo ñooñu itam foog ñu génn leeral ndax moom lu mu fa dund moom rek la. Su fekkee moom kenn rek moo ko fa dund, loolu nag leneen la. Waaye su fekkee ne nag ñi fa nekk ñëpp dunduñ loolu ba léegi itam, ñooñu ku si xam ñooñu war nga mën a dem wax ak ñooñu ndax dina dëggal waxi Mai Fatty bi wala noot, because nag dafa am fu mu féetoo si nguur gi. Nekkoon na lu mu indi rek wax bu nga xam ne xar-xar yi doj la, doo ko mën a téye noonu, because nit la koo xam ne mu ngi woon si biir génn te bëggaat na fa, soo position am nii la pour mu
Wax na tamit ci jumaa yi, nee na tamit nañ ko ubbi parce que marché yi yaa ngi ubbeeku ak yu mel noonu, loolu tamit.
Waaw, really loolu tam askan bi niñ ko gisee mooy ne marché yi, you know, la fa nekk si mbooloo sax duy nekk si jumaa yi. Waaye ba léegi loo gis rek, you know, am na organise niñ koo defee. Jumaa yi doo mën a ñëw tam ubbi rek ñëpp rëb rëb yi dem, waaye war na am nuñ ko organiser. Waaye comme que sax organise suñ marché yi nu fa nit ñi di demee ko lifin, jumaa yi si boppam war na mën a nekk loo xam ne tam lu ubbeeku la pour nit ñi tam dem julli rek dem. Su fekkee ne ku si ne booy dem dafa am loo war a def balaa ngaa dem wala noo war a men balaa ngaa dem, nga fexe men ko rek dem, you know, af jumaa bi yàggul. Période jumaa, marché ko gën a yàgg, because marché yi dem na ay 7 hours, waaye jumaa lu mu yàgg-yàgg passé wul 30 minutes dañ nit ñi tasaaroo, ku nekk dem.
Waaw, exactly. Soxna Mariam, naka nga déggee xibaar bi, Mai Fatty nu mu ko waxee si quarantine bi, moom ni mu ko dundee ak situation bi nu mu fa mel, ni mu ko indee daal, ak leneen tamit, wax na ci jumaa yi, parce que nee na daal comme bàyyi nañ marché yi, ñaa ngi dem di jaxasoo tamit, war nañ, jot na daal ñu ubbi jumaa yi. Comme for exemple dem na ba wax Sénégal ne ñoom sax ñoo ñu ëpp ay cases, waaye gis nañ Macky wàññi na yenn restriction yu mu jëloon bu yàggul. Ñun tamit war nañoo def fi lu mel noonu fii ci réew mi. Ba wax na ay Touba sax ñoom mosuñoo tëj seen jumaa yu mel noonu. Te mel ni tamit Gambie fu mu nekk nii, kon kees yi xëj na taxu koo bari noonu, waruñoo tëj jumaa bi noonu wala jàkka yi noonu noonu rek continuer.
Waaw Amadou, man lu ma jaaxal mooy moom de quarantine bi depuis kañ la fa nekk sax?
Waaw, 14 days comme ñëpp.
Déedéet, di kañ la, of recent la wala yàgg na?
Ah, ba foog na xaw ma daal kañ la, waaye foog naa ne yàggul noonu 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 daal, waaye daal si diggante bi nii nii.
Si diggante bi nii nii, kon dafa demoon Sénégal ba ñëw.
Waaw.
Maanaam Dañ ko bàyyoon daal.
dafa tukki yoon. Moom kay daf ko bind si Facebook am bi sax, wane na moom demoon na Sénégal, ñëw na, waaye dafay dem quarantine.
Si yan buntu la jaaree dem? Parce que moom dafa mel ni jalgati na de.
Jalgati
su fekkee ne ba dafa dem time bu ñu tëj border yi.
Non, xam nga moom génnoon na fi wax, nee na loi bi may na doomi Gambien foo munta nekk, bu dee tëj ne border yi sax nga ñibbisi. Gannaaw bu mu ñibbisee la ko wax.
Te loolu nag si biti moo tax mu
Non, non, waaye luwaa la tamit, moom luwaa la indi foofu. Xam nga loolu amul jalgati luwaa, moom dafa xam luwaa. Bul fàtte ne tamit xam-xam màcc na ci côté boobu. Waaw, foog ma ne dina dem jalgati
luwaa. Waaw, Amadou, man comme moom lu mu wax ni, ne comme poor conditions, quarantine, su dee loolu recently la wala bu yàgga la.
Waaw.
Su dee recently la jógee Sénégal, ñu yóbbu ko quarantine center, su doon may moom sax ka moom ak maxamam ak fi mu toll si dëkk bi, waroon naa mun a quarantine boppam si këram sax, jarutoon mu doon dem foofu.
Déet, foofu na dem fi nga xam ne foofu la ñëw.
Foofu soxna yi dinañ ñëw, xale yi dinañ ñëw.
Gën a woon Mariam.
Non, fu mu dem moom is normal, fu mu dem is normal.
Understand nga? Waaye su dee léegi lii comme lu yàgga la, si diggante balaa boobu noonu progress am na fa ba gars yi defar quarantine center si ak yooyu noonu.
Waaw.
Su dee of recently la tamit.
Waaw.
Man fooguma ne comme Gambia government sax dinañ make that mistake ne a politician like him, koo xam ne mu ngi nekkoon an adviser to the president, mu nekk on the quarantine center recently, ñu daa jox one meal a day.
Waaw.
So man loolu.
Waaye du moom rek, moom ne waruñ koo jox specific treatment, ni ñoo jox ñëpp lañ koy jox. Parce que li
am na ñu nga xam ne they are born special, they am special treatment.
Waaw, Non, lii tamit lii emergency
loolu dañ ko dee judduwaale. Amadou, man lu ma la wax, loolu laa bëgg nga understand. Understand loolu ma la explain na li.
Mooy?
Comme moom, maxaamam fu mu toll Gambia.
Dafa war a utee ak gars yi.
Su dee comme loolu dañ koo joxee sax, Gambia government duñ make that mistake because xam nañ ne dina génn pour wax.
Ba pare VIP la tam.
Waaw, loolu laa bëgg nga understand right now.
Li problème bi rek mooy.
Waaw, ok.
Kañ la nekkoon quarantine? Ndax si yu njëkk yi la?
Waaw, wala léegi la?
Waaw.
Waaw.
Because su dee léegi la, ñoom won yóbbu dem nañ.
Mun na am tam na, parce que xam nga government den bëri pexe, nguur den bëri pexe, parce que nuñ jékkee rek au presse bi di dem di visite yooyu, loolu tam mun na nekk Kii lu mu wax am na, waaye ñi ngay dem woon presse bi in case su waxee ëllëg, ñi dem ne gisuñ lii, fekk barki démb rek leen commencé.
Baax na, nañ ci ñëwaat, nañ ci ñëw parce que tey moom moo gën a fës ci newspaper si tey.
Waaw, ba pare ko coronavirus, benn country nu mu ko attaqué woon pour xeex ko, ñëpp a si arrière. Because soo ko defu da nga am problème.
Ok.
Because lu xeexam, dund bu mu war, benn nguur mënu ko. Soo moo tax ñu bëri am tànki gannaaw si loolu.
Am na solo. Su ko defee mu ngi noonu, nañ ci ñëwaat parce que moom moo saf na sap ci newspaper si tey. Nañ ci du ñàkk nañ ci ñëwaat. Ñu wéy wax ci National Assembly bi, wax nañ ko sànq, ñu ngi waaja pour waxtaan li nga xamante ne mooy state of emergency bi, ñu yàgg si loolu. Well, we'll move on to our next story because the National Assembly will on Friday begin its second extraordinary session, during which it will consider possible extension of the state of public emergency, which is due to elapse next week, Tuesday. In April, the lawmaking body extended the initial 21-day state of public emergency for additional 45 days that ushered in some restrictions in the fields of transport and commerce. During the extraordinary session, the parliamentarians will also consider the revised estimates of revenue and expenditure for the year 2020, as well as the supplementary appropriation bill, according to a media release from the National Assembly. The Attorney General and the Minister for Finance and Economic Affairs is expected to table the aforesaid business, respectively, for the consideration of the Assembly. And of course, we are now joined on the line by MC Cham Jr., Youth President of the GDC, to discuss on the matter. Well, jërëjëf, MC Cham, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di amaat mbégte rek amaat la ci line bi tey ci Good Morning. Comme ni nga ko déggee noonu ma ko wax, National Assembly bi suba incha Allah ñu ngi war a toogaat for the second time, extraordinary session pour ñu waxtaan yëfi state of emergency. Gisoon nañ yokkoon nañ ko benn yoon 45 days. Suba ñu war a toogaat, ñu bari yaakaar ne ndax dañ ko yokkaat am déet. Lan mooy sa gis-gis ci yëf yi ak tolluwaay state of emergency bi ak ci réew mi?
Jërëjëf, Amadou, maa ngi laa nuyu di la gërëm bu baax, di gërëm seen panel foofu, nun Ñang ak Mariam. Man dama foog ne sax Gambia amul state of emergency. Bala ngaa yokk state of emergency, fekk nga am state of emergency. Because soo bàyyee xel 45 days bi nga xam ne moom lañ yokk si state of emergency bi, amul dara lu nga xam ne matuwaay bu nga xam ne nguur baa nga ko doon def mu war a am, amut. Because soo xoolee si wàllu ferry bi, si wàllu marché bi, si wàllu social distance bi, yooyu yëpp, gathering bi yëpp, ak government jëlul benn mesure bi nga xam ne mooy war ne lii state of emergency am na. So pare bala ngaa yokka beneen another state of emergency, dañ war a xam affaire yi case yu nga xam ne ñu ngi ko announce si state, si dëkk bi fii. Because soo xoolee seen case yëpp mu ngi jógee Sénégal di ñëw. What is the essence of why ñu tëj suñu border yi? So ni yaa ngi dugg si border yi, dugg si biir réew mi fii. Because fa mu ne ko matuwaay yoo xam ne moom la ko fi war a jël pour contrôle border yi defuñ ko. So yooyu yëpp dañ ko war a xoolaat tam si wàllu security aspect bi tam. So par exemple, yu bari tam ñoo xam ne ñu ngi ko restrict mbooloo bi, jotaay bi, sotaay bi, war nañ ko war a bàyyi xel tam. Ku mel ni wàllu jumaa yi tam, julli ak cooj yi tam, yu war nañ ko mën a xoolaat pour gis ne tam mun neen ibi jumaa yi, ibi cooj yi, waaye ñu mun a wàññi numbers yu nga xam ne ñoo faa dem tam. So wala ñu ku faa dem tam nga dem ak mask, dugga dem julli ji, yooyu yëpp.
Waaw, exactly. Waaye soo waxee ne yow gisloo li nga xamante ne mooy state of emergency ci réew mi jamono ji, waaye xam MC, xam nga ne right now, comme wax nga ko, border yi ñu ngi ko tëj, jumaa yi tamit jamono ji tëj nañ ko, gis nañ transport bi tamit wàññi nañ, parce que li nga xamante ne mooy seen client yi si moto yi, yooyu yëpp, ak tamit bàyyi restaurant yi yëpp tëj jamono ji, loolu yëpp si emergency bi la bokka. Soo waxee tamit loolu amul, est-ce que du nekk li nga xamante ne dana jaaxal nit ñi ci sa jàngat?
Non, non, du jaaxal nit, because dafa mel ne state of emergency si benn bor lañ ko fan, benn fan lañ ko def rek, mooy si wàllu cooj bi ak jumaa yi. Booy soo xoolee tam si wàllu naka ferry bi, ferry bi mi ngi eb almost ñaata la mu eb for how many hours ñi si biir géej bi. Even seen waiting room bi nga xool foofu tam, am na bàyyi nga xam ne tam ibi woon neen, dañ dem waxaa ñoom rek, teewuñ kenn, arrestuñ kenn. Soo bàyyi xel si kilifa diine yi lañ jël di arrêté, yóbbu court, di charge gaay. Even driver yi tam am na area yoo xam ne tam ni ngay dibee. Waaye lu ma la expliquer mooy lu tax ñu ne state of emergency, loolu nekku si réew mi fii. 45 days bi nekkul di ko wane, nekkul di ko gis, because gather nii ba léegi wàññeekuwut, di social distance ba léegi mu ngi am ba léegi. So dafa mel ne state of emergency man, pare nga xool in terms of transparency, Minister of Health lu mu def na génne wane figo si nii, lii laa am, but the facts and the reality bi ba léegi mu ngi
MC, jaaxal. Doguma la sax, waaye bu ma la déggee da nga bëgg a wax ne kon taxawaay nguur gi dafa des, lu ñu waroon a def ba loolu am, li ngay wax nii loolu defuñ ko.
Waaw, taxawaayu nguur bi dafa des bu baax, because tey dafa mel ne den declare state of emergency, wala lu tax ñu ne state of emergency, Gambie amutoon loolu, nekku fa woon.
Ok, léegi ëllëg dañu war a toogaat, mooy député yi. Lan nga séntu si député yi nga xamante ñoom ñoo fa teewal askan gi? Xam nañ nit ñi lu ñoo dund ak li nga fi wax, xam nañ ko ñoom tamit. Ndax am nga yaakaar ne suba, donte ne sax ministre, dégg nañ ne ministre bi wax ne ñoom tamit dañoo request pour ñu yokkal li nga xamante ne mooy emergency period bi, parce que case yi yaa ngi gën a yokku ci réew mi, te ñu ngi ci ay 20 something cases ak yu mel noonu. Lan mooy sa expectation suba?
Waaw, xam nga, COVID-19 is real, dafa am. But in Gambia, dafa nekk lu nga xam ne ba tey dafa war a leer si askan bi, because in Gambia, man dama feel like ne the government bi da war a leeral Gambian si about this COVID-19 case yoo xam ne ñu ngi koo am.
Kon am na lu leerut.
Seen people am na loo xam ne leerut, because yu bari tey ñu ngi denial ne lii amul si réew mi. Bu nga it's only in Gambia ngay téye nit mu taxaw ne man awma ko, because ñu ngi dégg audio yi, ñu ngi gis vidéo yi nga xam ne ni yaa ngi taxaw ne amuñ ko. Peut loolu yëpp dafa like transparent, dafa like mu leer si askan bi, because dafa am, real la, dafa am. But Gambia, I think that government bi dañ war a génn ñu leeral askan bi, gën a convince nit ñi xam ne lii is real, peut is dead, daf dee ree. Peut ba tey yaa ngi gis people are coming out ne man awma ko. Peut suñu waree dem war a extend the state of emergency, ministre, Selection Committee for Health bu xam ne moo nekk si néegi député yi war na mën a dem ñu xool patient yi nga xam ne tey ñu ngi fa si lopitaan yi nga xam ne ñoom leen téye ne dañ ko am, ñu xool seen conditions yi. Even the journalists, it's not about we just sit down, Minister of Health génn rek joxe press release, joxe statement rek, ñu carry that story. Déedéet, we have to make and find out, because even the war zone si ni yaa ngi faa dem, journalist yaa ngi ne si war zone si nga xam ne ñu ngi sànni ay bomb di xool lu fa nekk yëpp, joxe information, correct information. Right now Gambia foofu leen toll fu mu nekk nii, ne ministre assembly bi, selection committee dem dugga xool ñu xam ne ñoom leen téye foofu si lopitaan yi ne dañ ko am, ñu xool seen conditions yi. Loolu dafa war a am, because soo bàyyi xel yu bari mu ngi xew si réew mi bu nga xam ne tey ni yaa ngi am ci denial of that ne amut. Man personally xam naa ne dafa am, waaye dama feel like ne ba tey askan bi mu ngi ci denial, lu bari mu ngi réer seen biir. So I think that the Gambian government suñu war a state yokk state of emergency, il faut ñu leeral askan bu baax a baax, il faut ñu xool dundi askan, because almost 45 days am na ba tey maalo moo xam ne ñu ngi ko jox askan bi amee eggu seen kër yi ba léegi.
Ok, yes, man.
Ok, MC, man li ma jaaxal si yow mooy da nga ne Gambia amul state of emergency ba pare. Léegi coronavirus bi, cases yi benn la jëkkee, léegi ñu ngi si 20 something. Yow da nga bokk si ñu gëm ne coronavirus dafa amul si biir réew mi, moo tax nga wax loolu, wala fan nga teg ne amuñ state of emergency?
Non, amul tax ma ne amul state of emergency, because state of emergency amee yaa ngi tëj sa border yi, waaye pare case yoo am yi mu ngi si border la jógee du dugg si di ñëw, ñu ne ñu follow, they are from Sénégal. So ana state of emergency bi? Because Sénégal bu nga annoncé state of emergency, seen case yu nga am yi seen biir dëkk foofu la nekk, amul kenn koo xam ne dafa génn si biir dugal ko si biir Sénégal.
Nga xool Sénégal tam dafa mel ni président bi dafa am pression de, loolu tax mu deltu gannaaw.
Non, understand la fu maa waxee de. Sénégal case yu nga am yëpp right now, bu nga defee state of emergency, benn benn jógul si biti dugg si biir Sénégal. Pare nga xool Sénégal si wàllu matuwaay, wàllu social gathering bi, distance yi, mbooloo bi, yooyu yëpp Sénégal dañ ko contrôle.
Ok, thank you.
Ok, waaw, exactly. Ba léegi ñu dellu ci rek, jos xam naa ne ci wàllum xaalis bi tamit nañ ci ñëw ba balaa loolu. Kon ni ma la wax laajte yow rek ci gannaaw, suba yow lan ban taxawaay ngay séntu ci National Assembly members ñi nga xamante ñoom ñoo fa teewal askan bi foofu? Bëgg naa nga ñëw fa mu leer, ndax buñ jàpp nga ne mun naa am ñoom ñu extend ko, parce que ñoom suba buñ ko approuvé dana yokk, wala ñu ne déet, fu mu nekk nii nañ emagum fii ba ci kanam ñu seet lan mooy xew, donte ne tamit kees yaa ngi yokku te yegg nga ko.
Xam nga by law, député yi suñ ko nanguwul sax, président bi am na doole pour extend another 7 days. Mun naa nekk. So loolu mu ngi si law bi, because député suñu waxee non du am, président bi am na doole bu nga xam ne mun naa taxaw ne moom yokk na ko si another 7 days, mun naa nekk di continuer noonu tam. Waaw. Bon, dama feel like ne COVID-19 funds yi, xaalis bu nga xam ne ñu ngi ko dugal si, suñ ko jëloon jël dugal ko si agriculture bi, si wàllu béy bi, because léegi nawet bi dugal fu mu nekk nii, ñu dimbale béykat yi. Fan naa loolu bëgg na am solo tam, jël xaalis bi liggéey. COVID-19 dafa wane weakness of Gambian government ak weakness of the Gambian government in terms of health, because ñëpp gis nañ lopitaan yi pour ñu am oxygène sa problème la. Moo tax ma ne yàgg naa ko wax ne ko benn feebar rek mooy rey, muy COVID-19. Even malaria dafa rey, nga am diabetes, daka high blood, xam nga, yooyu yëpp mu ngi rey si askan bi. Day na da ngaa feebar dem lopitaan doo am garab. So loolu itam, man lu ma doon wax mooy this COVID-19 funds yëpp suñ ko jëloon dugal ko si agriculture bi, si wàllu béy bi, ñu jéem a bu ko feebar bu nga xam ne la, comme ni ko Macky Sall waxee la, gan bu ñëw la pare bañ a ñibbi. So il faut ñu seet naka ñu moytuwoo moom dëkk moom, loolu mooy am solo.
Non, waaye MC, yoo xam nga ne COVID-19 bi Emergency la, waaye gis nga aduna si yëpp ñu ñoo dugalee xaalis tamit ci xeexum mbas mi, mooy feebar boobu. Xëy nga tamit nguuri Gambia moo tax ñuy taxawee taxawee boobu. Soo waaye xaalis boobu ñu dugal ko ci yeneen secteur te feebar nekk fi, est-ce que du jaaxal nit ñi tamit?
Waaw, non, xam nga COVID-19, soo xoolee Gambie ni ñu ko dugalee, nga xool si wàllu transfert, wàllu xaalis bi, daf laa wan ne ba léegi we are not ready, because soo xoolee budget bi nga xam ne Ministry of naka Health ñu ngi génnee seen budget bi, nga xool amount of money bu gaay spend in terms of transport, in terms of allowances, moto yooyu, nga xool equipment su nga xam ne moom la nga war na gën a high si wàllu bagage, si wàllu matériel, xam ne wàllu garab yi, lopitaan yi, loolu nekku fa. So in case ñoom seen allowances ak moto yi xam ne ñoom la gaay allocate moo ëppa te ñoom nga xam ne ñoom loolu war a gën a fere mooy di main priority. So moo laa wane, are we serious?
Ok, finally rek, balaa ñu laa bàyyi, suba again ñu dellu ci loolu rek, mooy bu dee National Assembly bi approve nañ ko, yow da nga ci am mbégteel ndax dana la surprise? Bu fekkee ne neen déedéet tamit, ndax loolu nga sentu ci ñoom? Bu fekkee président bi tamit dem na def doole bu mu ko may, moom mu jël ko mu yokk affaire yi, loolu tamit bu boobaa noo koy gisee?
Waaw, dama feel like ne xam nga ñun suñu néegi député yi, wax dëgg Yàlla, ni ngi defee very good job, but xam naa ne suñ ko waree yokk tam dinañ ko yokk si lu leer nañ, si leer lu xam ne dafa leer askan bi, lu xam ne dafa transparence. Man xam naa ne ëllëg foofu du nekk lu nga xam ne dafa ñëw rek comme romba noonu. Il faut gars yi leeral askan bi si wàllu transparence bi, si wàllu xaalis bi, si wàllu COVID-19 bi ko Gambie di handle, bi ko lu bari tey mu ngi lëndëm foofu nga xam ne si wàllu xaalis bi.
Waaye nguur gi joxe nañ dunda tamit, MC, ah.
Non, xam nga dunda bi nga xam ne yaa ngi ko joxee ba léegi almost fu mu nekk nii 45 days ñi yaa ngi toog seen kër yi, one month, few days. Ba léegi am na area yoo xam ne ba léegi gisuñu seen dunda yi, gisuñu seen maalo yi, gisuñu seen sukkur yi, gisuñu seen ba léegi sax. Xam nga yooyu yëpp, xam nga mu ngi delay bi ko ma laa wan ne amuñ proactive government. Government xam ne lii waroon naa nekk fast track, waroon ngaa mën a use the municipalities yi, use the council bi, nga wax ak council bi, council bi ñoo xam grassroots bi. So noonu bàyyoon loolu, ñoom ñoo ko wàcc si nit yi, mu séddale ko. Soo ko bëggee jël jox ko alkaali ak chef yi ak sa supporter yi, ade bi dee lu faa nekk mooy farfarlu ma faa nekk. Pare xaalis bi ne ko xaalis bi farfarlu, xaalis yi ñëpp la, taxpayer money la wala loan la wala grant la, turi Gambie lañ use pour def ko. So loolu dafa war a, da nga war a use the municipality bi, ñi yaa elect municipality foofu, ñoom ñu wàcc ko si askan bi, askan bi mun ko am, ñu ko war a am ñu am ko. But ade bi de li gën a am mooy Gambia dafa unite pour xeex this COVID-19, but bu xaalis door di génnee, dëkk bi gën a divide fu mu nekk nii. Loolu moo xew, because lu ko waral mooy transfert moo amul si mbir bi. Ñu xamee ne tey President Barrow dafa war na engage the stakeholders or political leaders yi, toogaa ñoom, waxtaan ak ñoom ne lii laa pare pour def. Léegi na ñëpp ñëw together, lu ndaw lu nga xam ne ñu am ñu boole ko, séedoo ko askan bi, dimbale askan bi. Lu suñ ko defoon tey, kon tey du am problème bi.
All right, MC Sam, youth president bu GDC, ñu ngi lay gërëm di la sant bu baax a baax ci waxtu bi nga jël pour wax ak ñun tey.
Jërëjëf, kontaan naa trop. Thank you very much.
Thank you, jërëjëf. Kooku mooy MC Cham, youth president bu GDC. Just quickly rek, naka ngeen déggee nu mu waxee suba ci National Assembly bi war a am beneen extraordinary session pour waxtaan ndax because 45 days bi, 45 days yi daanaka jeex na, talaata rek mu jeex, te war nañ cee am beneen taxawaay ñu pour balaa mooy lifin.
Yeah, wax analyse na lu am solo la wax, wax na lu am solo. Nu mu ko waxee itam, li ci gën a am solo mooy ëllëg du yomba, because problème bi mooy ne liy gën a bëri coow si National Assembly mooy xaalis bi.
Est-ce que dana gën a jafe bu first one?
Mooy bii laa foog ne mooy gën a jafe, because dina tànga, because problème bi mooy ne xaalis bi dafa am lu ci lëndëmal, lu ci tey xeli nit ñi, te government bi ñoo woccoloo nit ñi si loolu. So doxalin bi ak comme ni ma la waxee, transparence bi baaxul, nuñ ko waroon a leeralee nit ñi, lii fii la dugg. Boo demee ba nga xam ne ñoom seen lu jëm si ñoom moo ëpp lu ñu waroon a jëndee bagage, comme ni ko MC waxee loolu. So loolu dafa tey xel. So moo tax nag te député yi ñoom ñëpp xam nañ li siy dox. Yaakaar naa am na comité bu njëkk a finance ministre ñu def ci waxtaan. Kon da ngaa gën ko MC bu la ne ëllëg du yomb, ëllëg moom du yomba. Député yi dinañ si am taxawaay bu am solo boo xam ne dinañ gën a wax nit ñi fu ñu dugal xaalis bi, leeral ko bu baax a baax. Ba pare itam 45 days bi dinañ seet naka lañ see waxtaanee, càmbar ko, parce que ne wax dëgg Yàlla jot na nag pour corona bi. Wax naa la amul réew benn bu ko attaqué ni nga ko doon attaqué xeexam moom. Te dollewul lool si gannaaw, even tubaab bi sax. Kon nag it's right time now ñu dellu gannaaw, ut yeneen pexe yu nga xam ne teg nañ ko.
Wàññi affaire yi.
Wàññi affaire yi.
Baax na, suba nañ xam lan mooy xew. Mariam, lan mooy sa gis-gis ci yëf yi yow tamit?
Ah, ñu bàyyi ba suba.
Ba suba. Yow daal suba rek ngay xaar.
Mariam daf si teg, moom teg na si brique.
Waaw.
Teg ma si brique sax.
Am na, waaw, baax na. Loolu am na solo. Suba incha Allah, ministre bi bu finance Mamour Njie ak Non, waaw, exactly, ak Justice Minister bi, Attorney General Tambadou, ñoom nañ fa teew waxtaan ak député yi, ñu am ne taxawaay bi dina am solo.
Minister of Health yëpp.
Comme MC nu mu ko waxee, xam na ne bu dee extension dina am, xam naa du yomb tamit, waaye lu ci munta xew, nañ xaar ëllëg incha Allah ak jàmm. Su ko defee, foofu la ñu yemandi tey ci li nga xamante ne mooy ci xibaar yi. Ñu daal jël pause bu ndaw léegi léegi, incha Allah ñu ñëwaat seet li gën a fees tey ci yéenekaay yi, mooy newspaper review bi. Ñu ànd ak loolu ak Soxna Mariam, moom moo ñu ko dégtal tey léegi léegi incha Allah, waaye gannaaw lii buñ ñëwaatee. Waaw, jërëjëf. Su ko defee ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci plateforme bi, comme niñ leen ko waxee léegi léegi rek, ñu ñëw seet li gën a fes ci yéenekaay rek. Xam ngeen ne saa su ne dañ koy def buñ ci tolloo. Tey nag Soxna Mariam moom mu ñoo yóbbu, ñoo mu indi see indil ñu daal ban ak ban lañ am ak bu ñoo dooree tey.
Waaw Mariam. Amadou, tey si newspaper si am nañ Point, am nañ The Voice, am Foroyaa, am Standard. Waaw, su ko defee ñu start ak askan bi, The Voice.
The Voice.
Lan moo la neex every time Voice nga njëkkee?
Voice tey mooy first day moo njëkkee Voice.
Ok, ñu dem, waaw.
Waaw, su ko defee ñu jukkil askan bi seen headlines yi. National Assembly to convene extraordinary session on Friday, and Ministry of Basic and Secondary Education, electronic lessons for students will continue after COVID-19. GMC leader says quarantine conditions is poor. Arabic teachers call for support amid COVID-19. Coronavirus, Ahmadiyya Jamaat extends largesse to BCC and KMC. Citizens call for strict control of Gambia-Senegalese border as COVID-19 case surge. Waaw Amadou, loolu moo nekkoon seen headlines yi.
Waaw, léegi
su ko defee ñu seet si biir, ñu jël benn story rek. Ñu ànd ak Arabic teachers call for support amid COVID-19. Hundreds of non-permanent Quranic teachers have called for support from the government, NGOs among others amid of the coronavirus pandemic, which warranted the government proclaim existing state of public health emergency meant to control the spread of the pandemic in the country. Waaw Amadou, lii Arabic teachers yi la, moo nekk ustaas yi, ñi nga xam ne they are not permanently staff si seen various schools yi ñu dee teach.
Si daara yi.
Waa, daara yeeg ak school si sax, school yi, Arabic school si. Ñu ne ñoo nekk di oote ndimbal daal, wallu, ñooy oote wallu pour nit ñi dimbale leen, because ñoom tamit duñ dee feyeku, maanaam dem jàngale loolu la gaay daan yaakaar, te léegi loolu yëpp daga na. Soo ñu ngee oote government bi ak yeneen NGOs yi pour ñu dimbale leen si wàllum dundu daal.
Waaw, xam naa daal fuy métti ci réew mi moom jamono ji wala àdduna bari na. Waaw, xanaa ku wax ak ku waxut. Waaw, waaye nag ñoom tamit war nañ leen jàppale, parce que lu ñu wax ne bu fekkee ne yow ci bi ngay génnee nga dem liggéey si ngay mën a am li ngay jàppale sa famille, te loolu amatul jamono ji, foog naa ne beneen taxawaay war na cee mën a am. Nguur gi sax war nañ ci am beneen taxawaay, waaye private sector bi ak donors organisation yi, comme niñ ko waxee, war nañ leen bàyyi xel ak keneen ku nga xamante ne mun nga ci dugal loxo rek pour jàppale leen. Foog naa loolu dafay am solo bu baax a baax.
Waaw, dina am solo ñaan.
Loolu dina am solo bu baax, waaye xam nga comme noo koy donor organisation si, yaakaar na am na yu nga xam ne yoo xam ne arabique la war am na si biir réew mi. Xam naa ne ñooñu organisation yooyu nekk si islamique, ñu mel ni Islamic Supreme Council, am na ñu si xam, daan nañ jëflante ak ñooñu. So ñooñu itam dañ gisul seen dimbal lu war a doon jógee lu mel ni Arabie Saoudi, Turkey, Qatar, something like that, because yooyu noonu yëpp ñoom it waroon ñu doon séntu seen dimbal comme ni ko World Bank defee ak EU ak yeneen yi. Xëy na ñoom loolu agsiwul si ñoom, waaye xam naa ne naa buñ demoon jege ñooñu, xëy na ñooñu am neen organisation si nga xam ne islamique la, te ñooñu nag ñoo gën a yelloo pour gën a ñëpp a yelloo pour dimbale leen, waaye ñooñu itam pour ñu fan naa ne buñ jotoon ci lii seen dimbal dina si xaw a jot. Waaye ba léegi gannaaw loolu yëpp amul, nguur gi leen yaakaar te jot neen nguur gi, xëy na nguur gi na si bàyyi xel, waaw.
Waaw, xëy na nguur gi na si bàyyi xel. Su ko defee ñu ànd ak Point newspaper, ñu jukkil askan bi seen headlines yi. Dr. Bittaye reacts to treatment allegations of Senegalese COVID-19 patients. Mai Fatty calls for reopening of mosque. And CJ appoints coroner to probe death of prisoner at drug law enforcement cell. And Gambia receives COVID organics package from Madagascar. Waaw, loolu moo nekkoon seen headlines yi.
Su ko defee ñu seet benn story rek ànd ak Gambia receive COVID organics package from Madagascar.
Waaw. State House. Boobu da nga jël ba démb moom waxoon nañ ci boobu. Am nga beneen wala boobu
da nga jël? Kon nañ ànd ak CJ.
Waaw, CJ, waaw.
Waaw, CJ.
Waaw, kon mun nga ci.
CJ Hassan B. Jallow, the Chief Justice of the Gambia, acting pursuant to the Coroners Act law of the Gambia, has designated Her Worship Mrs. Isatou Janneh Njie, Principal Magistrate, Kanifing Magistrate Court, as coroner to the inquire the death of Mr. Januario Wande. Waaw, bii tur moom. Mu ne a Bissau Guinean national who was alleged to have committed suicide. He was reportedly arrested with cocaine by officers of the Drug Law Enforcement Agency, the Gambia, last month. Waaw, lii Chief Justice bi moo nekk di, moo appoint ay agents pour ñu dem investigate dee yi Guinée Bissau boobu national bi ki deeyoon, ñu ne dafa xaru woon si cell bi daal. Si ngir te dañ ko jàppoon affaire cocaine. Léegi ñu ne dafa yónnee pour ñu dem seet affaire yi dee bi.
Waaw, yoon la pour ñu def loolu parce que doomi réew beneen réew la jóge ñëw fii, buñ ko jàppee ak cocaine, donte lu mu def àndut ak loi, waaye dafa am loi tamit li mu wax ci loolu. Nit lu mu mun taw def, foog dafa am fu ñu ko war a jaarale. Buñ ko tegee na si kaso, mu ñëw mu xaru, mu dee wala leneen dal ko fa ba mu génn àdduna, foog ñu gestu mbir ba ñu xam exactly, ñu establish the facts ne lii moo tax, lii moo waral mu dee, parce que natural death am na, mu nit mun naa xaru ak yu mel noonu, te tamit leneen tamit mun na ko faa dal. Te fekkee ne loolu amut, beneen réew tamit mun nañoo, wala réew bu mu jógee mooy Bissau, mun nañoo gisee leneen ci kilifa yi ci réew mi, dina wax ne daal seen taxawaay des na, te xëj na moom te ci cadre loi la nekk, te moom moo ko jiite fii, mu am taxawaay boobu.
Waaw. Noonu la war a demee comme ni ko Amadou waxee rek, wante ifin nekk na doomi réew mi, nekk doomi réew mi, su doon doomi réew mi sax, taxawaay boobu moo si war a gën a am solo. But problème bi mooy ne rek investigation bi Gambie moom da ngay toog rek mooy loolu. Fu muy mujjee doo ko dee xam, te dafa xaw a doy waar trop, waaye lii lu am solo la te dafa nekk si diggante ñaari réew, kon war nañ xam lan la. Even su doon Gambien sax war nañ xam lan moo ko rey. Loolu moo war a am, rawatina ko nga xam ne dafa dee si biir prison, because lu ne mun na si happen. Waaye ñiñ tànn nañ si def liggéey bu am solo, te bu paree sa mujjantel ba tam niñ ko waxee nit ñi xam lan moo ko son loolu. Su nekkee xaru la woon, nit ñi xam. Su nekkee leneen moo si nekkoon tam, nit ñi xam. Ba mu mën a nekk, mu bañ a nekk investigation bu nga xam ne rek daf fi jógee rek léeboon lu pen, waaw.
Ok.
Waaw, su ko defee ñu ànd ak Foria, ñu jukkil askan bi seen headlines yi. President Barrow urged to table draft constitution before parliament. Police arrest 16 youths in Serekunda. National Assembly to hold second extraordinary session in 2020. Security personnel tasked to enforce social distancing rule. Two business persons fined to price hiking. And you have the TRRC notice. And the editorial says National Assembly to meet by Friday. Should the state of public emergency be extended? And question of the day say, what final step is mandatory for the draft constitution to go through other than publication for distribution? Waaw, loolu moo nekkoon headlines. Su ko defee ñu jël benn story. Ñu ànd ak police arrest 16 youths in Serekunda. Youths of Serekunda, in partnership with the Gambia Police Force, on Wednesday arrested dozens of youths who are believed to be thieves, scammers, hypnotizers, and gamblers. The police public relation officer, Assistant Superintendent Lamin Njai, said they have arrested 16 people and they are currently under their custody. Waaw, lii affaire yi Serekunda la ak Brikama garage bi. Ñu ne démba arrest nañ 16 youths, maanaam 16 ndaw yoo xam ne dañ dee nekk foofu si Serekunda bi daal di dugg si Wàllum sàcca, ñu ne wàllum hypnotize moo nekk naka ngelamal nit daal.
jaxase marché bi daal.
Ngelamal nit, jël sa alal ak ñu la dee scam. Scam moom xam nga naka lañ ko dee waxee si Olof.
Waaw, mooy carte gi rek.
Mooy carte gi.
Carte gi. Waaw.
Waaw, exactly.
Nangu sa alal daal.
Waaw, exactly. Dégg nañ xibaar bi, dégg nañ xibaar bi, te foog naa ne loolu lu jaadu la. Marché bu garage boobu moom fu fa yegg si ak yeneen garage sax ci Gambia, foog naa ne jaxasoo bu ci ne dafa doy waar, te jot na pour ñu amaat beneen taxawaay, fexe defaraat place yooyu, parce que Léegi da ngay wàcc si garage, sa xel du dal, wala ngay dugga si moto ñu lay tafu, carte yi ñëw fële, bii ñëwal fii, buy red, bii black fële, di jaxase affaire yi, nga joxe sa xaalis yooyu. Booy, dafa doy waar. Waaw, te foog naa ne nguur gi wala, you know, security system, police yi daal, ñoom ñoo ci waroon a am, ñoom ñoo waroon a jiitu.
Waaw, te bii moom youth si ñoo ko jëlal seen bopp. Youth si Serekunda ñoo jëlal affaire bi seen bopp.
Nekk na lu am solo, waaye problème bi mooy ne am nga ñun fii garage yun ama ko bon fii, am nga foofu du garage, foofu benn corner la rek, waaye dafa jege marché bi. So marché Brikama soo demee, garage bi dafa jege marché bi. So yooyu moo tax sécurité dafa war di am. Coastal soo demee, garage bi dafa jege marché bi. Te nit buy dem marché foog mu amee dara. So taxawaay bu ndaw ñi def nekk na lu am solo, parce que am na si ñu nga xam ne ni duñ apprenti, duñ dara, dañ fa nekk rek pour nax nit ñi. Te lu ma jaaxal am carte yooyu noonu ngay wax noonu, dañ koy nekk di play.
nag doomi gox boobu
Police di leen romb, man dama ko gis. Te loolu ku amul licence waroo koo def. So loolu moo ma jaaxal, du nekkul lu ànd ak loi, waaye man dama ko gis Coastal Road, mooy indi stop bi noonu rek, pam pam, nit yi wër la. Te mos li dañ dee mbaal nit yi, comme loo wax ne di naxeel nit ñi. Mostly team bu dee ñëw, ñoom ñoo dee ànd. Kooku play win, yow xamoo si dara, doo danga doon romb rek. Ñu jël sa xaalis bi nax la si. Ba pare yow loolu, police di la romba, waxul la dara, amul. Loolu tam, loolu da ngay wax yow amuloo licence.
Jërëjëf, jërëjëf, thank you very much. Xam naa ne ñu amat foofu noonu rek tey, ndax waxtu bi jeex na. Incha Allah, suba ñu dellu ci beneen edition Friday, mu nekk bés bu mag ñëpp, incha Allah ñu ngi ko, you know, xam nga weeri koor beeg yooyu, su ko defee ñu gaay jox gaay rendez-vous ba suba quickly rek, time bi jeex na.
Waaw, jërëjëf Amadou, jërëjëf Soxna Mayram ak ñi doon seetaan ñëpp. Tey fii la leen di yemandi si xibaar yi, waaye di leen jox di daje suba jàmm, comme ni ko Amadou waxee rek. Di ñaan Yàlla ñu fekkee ko, tal ko ak jàmm. Ñaan Yàlla tam mu def jàmm si réew mi, def ko si Sénégal bi, Afrique bi, àddina bi, si barke Seydina Muhammad.
Thank you, jërëjëf.
Waaw, di leen dig dox daje ba suba jàmm, incha Allah, ñu yendoog jàmm ak kooru jàmm.
Amiin waay, ak ndogu, ndogu.
Bàyyi leen ndogu li, ñeme ngeen caali torop. Amady, yow Yàlla lijjanti joolaay.
jërëjëf, Thank you so much. Jërëjëf Mariam, jërëjëf Monia. Waaye jërë ngeen jëf yéen tamit, yéen ñu doon ànd ak ñun. Fii la ñoo emandi tey, incha Allah ba suba ñu dellu ci beneen edition Good Morning Africa, mu next week's final edition, incha Allah. Jërë ngeen jëfati ci safo bi ak kóolute bi. Ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf, bye bye.
Have your say.
Fellow Gambians, my government has approved